Yow yaay kullu xalif général des data. Man lëf dama koo poñe. Katt nday Sénégal ba nu réglé. Lëf dafa jafe Sénégal. Pour léegi nga am appel vidéo, problème la. Nga woo sa jabar sax, nga takk ko ci faras ya, laaj ko lëf, danaan la aada moo fi nekk. Lëf gën ngeen ko am? Lëfu 2021 buy taxawàllu, gis ngeen ko? Déedéet. Ah, korité bu daan jot wala tabaski, gars yi dañuy jël appartement avant, dem ca biir appartement yi di kattan def seen vidéo. Gisoo ko rek? Aw ma dëkk ma Europe laa nekk, lépp fi la may fekk, dara du ma raw. Information ah psychologiquement de tête laa yore. Te nag lu ma leen di wax rek dëgg la, information rek laay teg, du ma teg. Moo tax man ku ma bëgg a dond wala nga bëgg a mel ne Adama, faaw ngay teg lu leer, parce que kàppoor du jaaxaan. Non, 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 non. Ku ma bëgg a weer wala nga bëgg a doon mel ne Adama Boss day négri, foo dem ci àdduna bi ñu lay dégg. Télé bu la dugal nga fay nekk, site internet yi kenn du la bàyyi, information boo dugal mu leer. Da ngay mën sama liggéey, man li may def awma ci concurrence, direct laay dëgg ndeyam. Boo ma bëggee doon, faaw nga doon koo xamante si nii doo lakk-lakkal. Déedéet, day leer, affaire yi day leer. Boss day katt ndeyam, Sénégal leer, lamp yi day tàkk. Boss doxul ci yu ñàkk fayda, day leer. Ku ma bëgg a doon rek del teg lu leer. Waaw, premier cas bi, maire baa ngi noonu, ñu jàll. Waaw, kii nag la vidéo am xaw a yàgg tuuti, mais neex gi mu neex ak saf gi mu saf. Kii mooy Adama Mbeng. Adama Mbeng moo nekk nii. Neex gi mu neex ak saf gi mu saf nag, saaru photo yooyu ak vidéo yooyu ni mu neexee. Moom daal nee naa téléphone jëkkër ji la ko doon yónnee, danoo pirate kii bi, xaw ma nu mu demee noonu. Moom dinañu leeral. Mais booy bi neex na. Lu ngeen ci munta xam daal mooy saf na. Kocc da koo dugal ci site bi nag, mais man maa ko woon ko génnee ko, effacé booy bi, dindi na ko. Mais kii moom neex na, neex gu baax. Ah, xale bii saf na. Après daal Adama Mbeng, incha Allah, maa ngi jéggalu nag parce que am na jëkkër, jamono jàmmoor rek, warumaa toog sax naan saf na. Dina leeral lépp bu soobee Yàlla. Beneen cas bi mooy Adama Tamba. Adama Tamba, Adama Tamba ngi nii. Moom nag sili bu neen la def. Ah, beeco, yéen a gis beeco yooyu ñuy nattoo beeco yi. Beeco la def di lëmbal naan taj taj taj, aj lëf li nii, beeco bi tëgg dëgg dëgg tëgg dëgg. Doo waay, kii moo ñafu ndeyam. Sëmba xel bi naan bëj mel na jàmmkatu lay tay, data bi naan ay ne nongu mel ne doomu Sinwaa di lëmbal nag. Waa man, jigéen ñi lu tax ñu ñàkk fayda? Jigéen ñi lu tax ñu wéradi? Ok gars yi, on avance pour mu gaaw. Allo?
Allo, waaw.
Sama yaay, maa ngi ziar, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Lépp taw feex. Loo doon def? Da nga doon nelaw?
Damaa tëddoon kay, waaw.
Ok, ni ngay waxee dafa am problème de, te bëgguma muy am bruit. Damaa bëgg affaire yi di leer quoi, moom mën laa dégg. Wala nga jóg boog nga dindi sa casque yi, bu dee da ngaa takk casque.
Takkuma casque de.
Waa léegi lan moo tax ngay waxee nii leerul bu baax de? Nu mu demee noonu?
Maa ngi wax sax de, sama portable bi day am écho, moo tax mais maa ngi wax.
Ah, te boo may vocal, vocal yi day reel, nga nekk ci appel bi mel nekkul lu may bañ a wax. Man ngaa bàyyi sa bruit bi wala?
Man defuma bruit, damaa yore rek portable bi.
Ok, léegi expliquer ni mu demee vidéo yi.
Man waa ji dama ko xamoon.
Waaw.
Léegi moom benn yoon la ma mës a woo noonu appel vidéo.
Waaw.
Te daf ma doon enregistré. Waaw, benn jour ma xëy rek mu envoyé ma ko. Daan ne ma yónnee ma 100 000 francs wala ma jël vidéo yi jox ko Adamo. Ma ne ko man yow ma 100 000 francs. Ma ne ko man, ma daal ni ko man maa ngi ak say vidéo, man mën naa ko publier mais duma ko def ndax man doomu jullit gor laa te doomu jullit laa, man am na yoo xam ne dama ko def doomu aadama. Léegi mu daal ni ma leen di laa la may, boo indi boo ma joxul 100 000 dinaa publier say vidéo.
Ok, yow am nga jëkkër?
Man amoon am naa jëkkër, waaw.
Am nga jëkkër wala amoon nga jëkkër? Dama bëgg wax bi di leer. Am nga jëkkër?
Amoon naa, waaw.
Amoon nga jëkkër, am nga ay doom?
Ñaata doom nga am?
Am naa ñetti doom.
Ok, léegi mag mu tol na yow, nan nga mën a defee saaru vidéo yooyu noonu, di def appel vidéo, di def yu mel noonu noonu? Maanaam lan nga ci jublu woon? Da nga soxla woon xaalis wala dafa am point boo xam ne nii moo tax? Waa kon lan moo tax nga def ko? Loolu laa bëgg mu leer.
Moom daf ma sooy xool, daf ma chantage.
Non, chantage am na lu koy indi. Da nga koo jox photo ween wala nga jox ko photo data ba pare chantage bi doog a ñëw, mu soxla waat yeneen.
Non, joxuma ko.
Kon lan la chantage bi, lan la? Dama bëgg mère, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Adama ngay waxal, boss day néegri.
Daf ni ma.
Damaa bëgg déglu ma bala ngaa wax, déglul. Damaa bëgg loo may wax mu leer nañ, am foo ko teg. Lan moo tax nga def appel vidéo di baaraam sa bopp ci mag mu tol na yow? Leeralal loolu. Waaw.
Moom daf ni ma.
Waaw.
Moom maanaam daal daf ni ma man loolu lépp mbëggeel lu ko war a doon rek ak ndax.
Ban mbëggeel?
Daf maa nax ndax.
Yow looy dox di bëggante?
Moom de.
Yow mag nga ngay bëggante, looy bëggante? Yow xale yu ndaw yi topp la nga ñàkk fayda, looy bëggante? Yow mag nga di bëggante, yow ko ki ngay bëgganteel xamoo ko di mosoo ko gis, amoo photo, looy bëggante? Ah.
Yàgg nañoo xamante man moom.
Waaye yow mosoo koo gis, da nga koo mas a teg bis? Mas nga koo teg bët?
Mosuma koo teg Mais dañ doon déggante tout le temps, def na ma daan vocal, ñu ngi déggante tout le temps.
Mas na laa vocal? Waaw, léegi xale bu ndaw, mag mu tol na yow nan waa demal continuer.
Waaw, léegi nag man dama maa ngi jéggalu bu baax, man maa ngi jéggalu.
Non, expliquer bala ngaa jéggalu, tegagoo ci taabal ji lu leer de.
Waaw, léegi mu daal ni ma benn jour nii, man booba sax tëdd naa, mu daal di may wax loolu, mu daal ni ma, mu woo ma appel vidéo noonu rek, maanaam daal ni ma moom gis nga sax si vidéo bi moom it mu kii masque bi, daal di may wax loolu. Bi ma waxee loolu.
Wuy ma.
Daal ni ma.
Yaa ngi may déglu bu baax.
Dama laa bëgg, maa ngi lay.
Li ngay wax ni da ngay raay raay gi ngiing rek. Dama bëgg nga wax wax bu normal, wax bu clair, lu mën a dégg. Looy ngiing ni?
Ñu ma.
Waaw kay, waxal lu mën a dégg.
Moom daf ni ma.
Yow laay déglu.
Daf moom moo ni ma yow yàgg nañoo xamante, man dama laa bëgg affaire yooyu te kii sérieux laa kii, maanaam relation bu sérieux laa bëgg sama diggante yow, wax ma loolu. Xam nga góor gu ne moom waxi góor la ma wax rek, looloo tax ma jàppoon ko, jàpp ko nit ku baax, ndax waxi góor la ma wax. Waaw, waxi góor la ma wax. Loolu kese ma def lii, maa ngi jéggalu bu baax sax, maa ngi jéggalu. Benn yoon boobu la ma mos a appel vidéo te dootul amati ci àdduna. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Waaw, waxi góor yi ma wax rek moo taxoon ma def loolu, ne man maa ngi ak ay vidéo, mënoon naa publier ay vidéo, mais duma ko mës a def, duma ko mës a def ci àdduna, duma ko mës a def.
Léegi yow mag mu toll na yow, léegi yow tey ji vidéo yi buñ ko jëloon ñu dugal ko ci site bi, wala ma jël vidéo yi teg ko nii ci écran bi, ndax dama ne woon du ma baale de, ndax jamono ji sama yaram dafa tàngoon, damaa waxoon ak public bi lu leer, mais dama ne yow mag mu toll na yow tey ji bu nu partagé woon loolu ba sa doom yi gis ko, lan ngay wax ci mag mu toll na yow, lan?
Moo tax man la maa ngi jéggulu rek, maa ngi jéggulu bu baax a baax a baax, maa ngi lay jéggulu bu baax, di jéggulu Sénégalais bu baax a baax a baax, bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi jéggulu bu baax te dootuma mës a dalati. Waaw, dootuma mës a dalati. Benn yoon boobu la te dootuma mës a dalati. Maa ngi jéggulu bu baax, di ñaan nga jéggal ma rek ci barke Sëñ Babacar Sy. Maa ngi jéggulu bu baax a baax a baax te dootuma dalati.
Ok, mais léegi yow intention bi taxoon nga def ko daal mooy mbëggeel moo la ci dugal, mën nañoo wax loolu.
Waaw, loolu kese la woon. Ba pare moom it mu wax ma kàddu gor, xam nga rek gor yàgg na nga xamante, mu wax ma waxi gor rek ma jàppale ma wax, loolu kese la. Waxi gor la ma waxoon, moo tax ma jàppale ma wax. Maa ngi jégalu bu baax, benn yoon boobu la te dootu mas a am, ndax man appel vidéo sax ma ko nangoo def, mais dootu mas a amati.
Ñaata at nga am? Ñaata at nga am?
Am naa 35 ans.
Waaw, 35 ans nga am.
Waaw.
Beneen yoon ku la woowati appel vidéo mag mu toll na yow, loo koy wax? Naan la wan maag baaraamal sa bopp, looy def?
Dama dul jëlati sax appel vidéo, dama ko jëlati ci àdduna.
Kocc, bu dee yaa ngi may seetaan, na nga baal maire bi bu ko dugal. Mais beneen yoon incha allahu rabbi, lii bu la dalatee, vidéo yëpp laay dajale ak yu bees yi nga def dugal la, ndax dootuma baale, leer na. Lii bëgguma koo déggati sa àdduna, lii bu ko defati mukk ak ku manti doon. Mag nga, mag da ngay am looy rus, am ay doom, am ay sët. Mag mu toll na yow, xale yee war a def yi nga di leen ko tere, yow nga di ko def. Kon xale yi bu ñu royee ci yow, nan la ñuy def? Du ñu yàqu. Bu mu ñaar de, dégg nga li ma wax bu baax?
Ok, demal tëdd mutil.